Shahru Ramadan moo bari ngëneel ci weeru
koor gi. Shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Yërmandek njëggal njot ci safara ñoo ëmb weer wi moo bari ngëneel.
Réew mi ndokkule ci weeru koor gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki secteur B, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wàccee seen wàccuwaay, di ci jiital Baye Jawhar Diagne, Baye Maguette Ndiaye, Baye Khalifa, Baye Jibi Diouf, Soxna Ayda. Ñu leen di nuyu, di leen ziar, di leen wàccee seen wàccuwaay. Di nuyu Mohamed Fall Petit, Mohamed Mansour Diagne, Mohamed Mansour Fall, Soxna Bousso ak soxna yi ci kër gi yépp, ñoom Ndey Assu Kamara, Soxna Assu Wadd, ñu yóbbaale ñu bokk yépp incha allah. Nuyu Sant Yàlla TV. Mu mel ni ñu wuutoo di rek Petit tey ci ubbi gi ngir xëy na ngant yoo xam ne am na ci kanam lu ñu war a dox incha allah. Mu mel ni kon tey dañuy ñëw rek ginnaaw bi ñu jeexalee suratu Tabbat Yada, ñu war a ñëw tey nag incha allah ci saar wi ci topp di suratu Nasr. Xaaji Petit, suratu Nasr moom iti turam tawqiifi la, noonu lañ ko tuddee ngir ubbi gi nga xam ne moom la ubbee saar wi. An Nasr muy ndimbalu Yàlla, ngañaayam, waaw, ndimbalu suñu borom, te mooy laan fatxu Makkatal mukarrama, ubbee gi ñu ubbee Makka. Waaye noonu it la ko téere yi di bindee ak téere tafasir yi, comme ni muy amee ci saar yi ñu romb, nga xam ne day am tawqiifi, am ijtihaadiya tamit, asmaul ijtihaadiya wala asmauha al ijtihaadiya, dégg nga, asmauha al ijtihaadiya dafay am, muy li nga xam ni boroom xam-xam yi wala tafasir yi ñoom ñoo génne tur yooyu jëlee ko ci sahabatul kiram, donte léeg-léeg nag ñu indi ko te duñ la jox illa. Romboon nañ ko ci suratu Naas bu dee juumuma incha allah noog yéen, dégg. Su ko defee soo ñëwee ci boobu ba ca jiitu ci tur yi ñu ko tuddee ci ijtihaadiya mooy iza jaa nasrullahi wal fath. Loolu lañ ko tuddee. Nga ne tuddee giñ ko tuddee noonu lan moo tax? Nga ne waaw, salaf ku mel mag ñu jëkk ña muy saxaaba yi noonu lañ ko doon woowee, ku mel ni sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta julli mukk gannaaw wàccuk saar bi iza jaa, gis nga ko, gannaaw wàccuk iza jaa nasrullahi wal fath, lu dul dana wax rek subhaana rabbina wa bihamdillah allahuma igfir li, sell ñeel na la yow sunu borom ak cant, waaye yow Yàlla yal nag ma jéggal. Nee na loolu la daan wax. Nga dem ci Ibnu Abbas radiallahu anhuma, muy rakk Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne bi iza jaa nasrullahi wal fatxu wàccee. Kon gis nga ko, ñoom tafasir yi foofu lañ ko jëlee. Mu ne ci la Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nuit ilayya, man kat tàggeen nañu ma bi annahu maqbudun fi tilka sana, ci ne moom daal dañ koy jël ci, dañuy jël rooxam ci at moomu, waa ci moomu at. Moo tax boo demee ci Saxiixul Buxaari, boo demee ci Saxiixul Buxaari noonu nga ko fay fekkee. Boo demee ci Ahkaam, soo demee ci Alusi ci tafsiram ba tamit noonu nga ko fay fekkee, dégg nga, ngir lan ubbee gi nga xam ne moom lay ubbee saar wi ci moom. Ñaareelu tur wi ci ijtihaadiya bi mooy tawdi, tàggoo. Moo tax nga dégg Maodo ca astawdiullaha rabbi kaabatallahi wa kullama xawlaha yaa kaabatallahi, dégg nga.
Borom yaa kaashifa daa. Kon zikru, maanaam tudd giñ ko tuddee tawdi, Alusi nee na, dégg nga, maanaam Alusi mi ngi ko jëlee ci Abdullah Ibnu Mas'ud, kenn la ci saxaaba yi radiallahu anhu. Comme ni nga xamee ne Mawardi ak Razi ak Qurtubi ak Shawkaani ci seen tafsir ya, ak Fayruz Abadi ca Bashair, ak Biqaa'i ci Nazmu Durar fi tanaasubil ayaati wa suwar, ñoom it noonu lañ ko tuddee ngir saar wi ñëw gi mu ñëw pour di tàgge Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga ngëneelu saar wi nag, xam na ci lañu war a taxaw incha Allah. Mooy Anas Ibnu Malik radiallahu anhu nee na am na jenn waay ju ñëwoon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jenn waay ci saxaaba yi, bu Yonent laajoon ne ko: "Ndax am nga soxna, yow diw?" Mu ne ko: "Déedéet." Yonent sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko, Yonent sallallahu alayhi wasallam: "Déedéet, man de amaguma soxna." Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Ndax am na loo mokkal ci xul huwallaahu?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Mooy sulusul Qur'an, buñ ko séddale woon ñetti xaaj, mooy benn xaaj bi." Mu ne ko: "Ndax am na loo mokkal ci isa jaa nasrullahi wal fathu?" Gis nga ko. Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Mooy rubool Qur'an, buñ ko, ngeen baal ñu, buñ ko xaajoon ñeenti xaaj, moom mooy ñeenteel ba." Mu ne ko: "Ndax mokkal nga xul yaayil kaafiruun?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Moom it rub, moom ñeenteelu xaaj la ci Qur'an." Dégg? Mu ne ko nag, gis nga, xool ci yooyu saar ci lañ ko maye soxna. Moo tax soo demee ci mokkal saar yooyu lañ ko maye soxna. Soo demee ci Jaamiu Tirmis, ci buntu fadailul Qur'an, dégg nga, ca baabu ma jaa fi isa zulzilati, ca numéro hadis ba di 2820, danga ko fa fekk. Waaye it mooy saar wu mujj woo xam ne nii wàcc na. Ubaydillah Ibnu Abdillah Ibnu Utba dafa wax ni, wax na Abbas, nettali na ma ni, ndax kii Abbas, mu ne Abbas nettali na ma ni jàng nañu saar wi, mooy saar wi nga xam ne nii mooy saar wi mujj mokkan Haruna. Mu ne ko: "Ndax xam nga, nga baal ma, ndax xam nga saar wi nga xam ne nii moo mujj wàcc?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ban la?" Mu ne ko: "Isa jaa nasrullahi wal fath." Mu ne ko: "Sadaxta, wax nga dëgg." Moo tax Alxaafizaani, te mooy Abubakar Albazar ak Bayhaqi, jëlee nañ ci Ibnu Umar radiallahu anhuma, ñu ne saar wi mujj wàcc mooy isa jaa nasrullahi wal fathu, ndax moo ñëw di tàggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy saarit wi nga xam ne nii, mooy saar wi nga xam ne tamit ca mooy fàttali xutba bu siiw boobu noonu ca xajjatul wida. Kon ñu taxawandi foofu ba suba ak jàmm. Wassalaamun minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Weeru koor gi, shahru Ramadan moo bari ngëneel ci weeru
koor gi, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Yërmandek njéggal njot ci safara ñoo ëmb weer wi, moo bari ngëneel.
Réew mi ndokkule ci weeru koor gi.